Ñu lay nuyu, di la siyaar, di la taxagal, di la jox sa wàccuwaay bu wér-wér. Di wax waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla gi comme ni ñuy waxee sax rek, jël suñu ñaari waajur. Waaw, ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm, xam nga, di ñaanal dëkk bi jàmm, di ñaanal ci àdduna bi jàmm, xam nga, di ñaanal ñi dem si gaal gi ñàkk seen bakkan, Yàlla defal leen jàmm. Di wax ne ñu ngi ñaanal sunu papa Père Balla Gaye, Yàlla xaare ko àjjana si barki Seydina Muhammad. Ñuy wax tamit ne gars yi dem si gaal yi, ñu ngi leen di soññ pour ñu toog daal. Day ñaan Sénégal jàmm, di wax gouvernement bi nañ utal nit ñi liggéey, ndax tamit dëkk bi metti na trop. Di siyaare waa kër ñoom général bu Malika, suñu rakk, suñu xarit, di la gërëm. Ku mën a tooñ nga nag. Waaw, tur nga xam ne tamit tourné wuñu émission, dañoo ñëw fi daje fi rek, nga bañ ma fee sonal. Noonu la demee.
Soo doon wax ci général
Waaw, li ma siy wax mooy bu ma si waxee dinaa wax koo xam ne xam naa ko daal, ndax yaakaar naa ne man fi 2003 laa fi ñëw. 2003 ba mu fi ñëwee ba tey xam naa ko bu yàgg. Dama ko doon gis muy dox, may ànd ak suma benn boy bi ñuy wax Étoile Rouge. Xam boy bi dama doon wax mu naan nag kee mbër lay doon. Waaw, ñu nekk fi nag ak suñuy rakk ñoom sax. Yàlla def na nag fii man Malika amul benn booy boo xam ne yaa ma fi féete mag. Yàlla def na samay at bëriwul, waaye maa leen mag. Général nekk nit koo xam ne ku jox nit cër, ku respecté nit, dëgg Yàlla ak yeneen bi. Moo tax lu mu xewle su ma ko waxee si kàttanu Yàlla ak yeneen bi dama koy teewal. Waaw, noonu la demee. Moo tax lu mu xewle rek boo fi ñëwee moo fi fekk. Waaw, loolu mbaax la rek, ndax boo xoolee ñu ne mbaax moom ay magama fi nekk te moom mooy caat. Te déggoo ñu ne diw moo fi ñaanal kenn, moom ñaan gi yëpp dañ kaa jël sëf ko caat yi. Loolu la woon na ne caat dañ koy xam ay temps da daa xamani. Waaye boo gisee lii ay waa këram jiital ko, ndax mënoon nañ ne waa kër ñoom général ñooy ñaanal seen yaay, waaye dañoo ne général mooy ñaanal yaayam te juru ko moom dong. Te tamit ñun amuñ suñuy fayu yaay daal, ndax yaay ndeysaan comme juróom-ñeenti weer dafa metti. Yàlla di def ngay tëdd nga koy gàll di tuur dugub, di tuur ndox, mu nekk sonal ko lool, mu lay nga koy màtt di ko def lu nekk. Kon bu ñu demee ba suñu yaay dëdd suñu ginnaaw tey, bu ko fekkoon heure bi nii, ndax GN yi ñun mel dañoo ne nag nu nit mel rek si nday gal. Bu fekkoon dafa judd yaayam jox ko malaajo wala mu xoj ko du fekkee lii, ndax dëgg rek lañuy expliqué. Kon yaayam waroon noonu bu fekke woon lii maan dina bëgg, waaye tant que am na xelu ñaanal ko rek. Kon leer na ma ne tey jii nii sama xalaat bu gàtt, yaay ja fa mu nekk yëg na ko daal.
Mais Sara la
Waaw, man bëri naa si combat Modou Lo la dege. Te tamit boo nekkee koo xam ne nii boo jugee nit ñi jóg, ma am tur te ñi ma xam xamee ma ci mbapat, ñi ma toog seen kaw mbapat bëri na, xamee wuñ ma si caaxaan, xamuñu ma si dara. Kon su ma génnee sama ñaari combat yu mujj yëpp jël amul, kon dama war a toog jëli enal. Te boobu ba léegi nga gis corona bi, waaye suma papa Abdoulaye Ndiaye mu may dig combat, te yaakaar naa ne dinañ waajal. Moo tax te bu may waajaat damay ñëwaat ak lu bees, ndax wax dëgg Yàlla, ah, bu ma fi nekkee G nekk tamit xale bu baax, te Yàlla def na ne instant kuy wàll yàlla sa dëkk tëggul. Te xam naa ne concours boo xam ne mën naa cee bëre Bombardier sax, G mën na ma kaa jox wala ànd ak ay rakam. Te xam naa ne comme li ma la expliqué, combat bu may amaat général laa ko tuddee, tuddee ma ko ci xaaj, tuddee ma ko ci dara, waaye damaa mën ne su ma xamee ne su ma mënee damm na ma damm. Ndax xam naa ne Yàlla def na ne général bi taxaw bu ñu wàccoon suuf gëj naa entraînement dina ma daan de, waaye Yàlla may na ma man bañ. Xam nga bañ maanaam loo xam ne dinaa ko xaw a bañee tuuti. Kon bu ma Yàlla mayee tey ma pare ko, ma ànd ak moom, ànd ak su may rakk sangu suul, di ko gërëm nag, ndax tamit wax dëgg Yàlla ak yéen bi su ma rakk la, ndax tamit bu ñu dàqoon ñu ñett ñi ñooy ànd dem Guinée. Diallo la sant nu masu de la.
Ak man.
Ah, yow noo sant? Mbaayo. Waaw, kon gis nga, kon fa la ñuy dem war a lekk ay taux ak ay mboroxe, ay futi. Xam nga futi? Xam nga futi? Yow kon bandi nga ndeysaan.
Sànq da ngaa wax bu am solo. Nga ne bi ngay bëri Ndiaga Mor sa tànk dafa damm.
Waaw.
Hôpital lañ la yóbbu direct.
CTO lañ ma yóbbu directement, sama assurance
Léegi bi ñu la yóbboo, waa CNG ñoo la faj?
Waaw, wax dëgg Yàlla, président damay dégg ñu naan waa CNG duñ faj kenn, waaye man moom ba ma demee, c'est que bu fekkee da ngaa xam say droit mooy nga damm si stade bi nga dem ñibbi seen kër, CNG du la faj. Waaye boo dammee fi nga damm nga toog fa, sa licence moo lay faj. Man ba ma demee dañoo ne ma jugal, ma ne du ma jug, ñu yóbbu ma CTO, ma fanaan fa, ñu tabax suma tànk. Ba ma paree assurance laa topp, assurance moo fay. CNG fayu ma de. Assurance boo demee ba place l'Indépendance am na seen bureau bu nekk foofu, Ñoom laa yóbbu sama licence ak kayit yi, ñoom ñoo fay waa CTO, waa assurance ñoo ma fay, ñoo ma fajoon jamono jooju, waaw.
Ginnaaw bi nga jógee ci Modou Lo Lac de Guiers, depuis boobu naka nga gisee taxawaay làmb ci, lan lañ ci war a changer?
Waaw, làmb yi liñ ci war a changer bari na, comme li gars yi wax rek, comme li nga xam ne cosaanu làmb mooy ay taal ànd daw xëppoo 10 litres. Xam nga li ma leen expliqué, yooyu mooy sarmu làmb. Te làmb lu si bokkul lañ ko si génne ngir jëmmi ko tedd gi, mooy rayante gi, xuloo gi ak xeex gi. Tey général bu Malika tey bu dee bëree Kara Dollé, ku ci dugg yaa ciy des, ndax bu arbitre nee fin fin làmb ji jeex, dañuy gisante. Man ñi ma daan ñëpp, man ñi nga xam ne man ñoom ñoo ma daan, ku saa boo xëyee seeti naa leen seen kër. Xam nga ñan laa seeti jiw, ñi nga xam ne maa leen daan. Waaw, man képp ku ma daan man seeti nga ma, seeti naa la. Te Yàlla xam na ne wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall la, ku ma xamul xamoo ma, waaye soxna si dañoo ne saabu du fóot boppam, waaye boo ko bàyyi si paan bu yàggee mu yóbbu. Man damaa baax.
Waaye ku gis petit da ngay xam ne saabu
Saaboo fa jaar. Waaw, man moom yéenewuma kenn lu bon, te képp lu ma yéene lu bon Yàlla na këpp suma kaw, bu dee lu baax Yàlla naa ci njëkk a am.
Léegi lan ngay wax Jet Li, sa dernier kàddu, bu dul Jet Li kan la?
Soxna si, xam nga wax ji lan la?
Bu dul Jet Li kan la?
Bu dul Jet Li, mais yow yaa ngi ci làmb ji, xam nga fi booy soxor yi. Man dama bëgg ñu jox ma ko xam ne naan Kara tey lay dee, ma wàcc ak samay mbokk ñëw. Soxna si, man dama lay chaque jour, man du ma pël pël, du ma azawat. Man ay Kara da ngaa war a ndékki ba dugal ma si làmb. Soxna si, man damaa judd toll, maanaam boo dee xool laadum pur sang ñun la. Wax ñun suñu doole dañ kaa nàmp suñu soowu yaay. Ñu gën ñëw entraînement te bu ñu wàccee nga ne ñun yaa ngi entraînement. Ñun bu ñu dee entraînement koofu rek lañu, bu ñuy wër bëri koofu rek la ñuy wut, ndax doole am nañu ko. Utal ñu xale yu baax. Te yow tamit ñu lay sant di la gërëm, ndax nekk jigéen pay saa yi mës naa laa gis ñu dóor la pompe à gaz, lu ne maa ngi koy gis si làmb ji nga koy daj. Ñu lay ñaanal Yàlla defal la jàmm si barki Seydina Muhammad, ndax jigéen làmb jigéen bu si nekk yomb, ndax foowum der la daal. Kon yow damay dégg ñu naan der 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 der, kon yow der nga, waaye der dafa bëri façon, ndax deru mbóot am na, melentaan am na der. Waaw, laaj ma ban der nga yow, yow deru ñaay ngay def. Kon ñuy wax ne Yàlla na Yàlla def jàmm si barki Seydina Muhammad. Kontaan nañ bu wér a wér a wér a wér. Ñuy ñaanal président CNG bu baax bu bees bi mu déglu mbëri, te dégg naa licence yëpp wàññi nañ ko, loolu xéewal la. Yàlla na Yàlla def jàmm. 5000. Ok, jaajëf. Mais xam nga mbete yéen ma, mbete yéen ma, barke yu ma mbete yéen ma. C'est nice, jërëjëf.
Waaw, sama nijaay, maa ngi lay nuyu.
Ibrahima Ibrahima Général, man nijaayam laa. Maa ngi yaayam ñoo bokk benn baay. Yaayam sama mag la.
Tey moom ngeen koy saraxal ba pare.
Waaw, tey dañ koy tàmbali wuñ ko tey parce que chaque année non dañ koy saraxal. Wax dëgg Yàlla, moom général ànd ak ay rakkam, ñu nijaayam, ñu ñëw daje fi sama kër mag bi. Moo ñu daje fi wàccal ko ay kàddu, ñaanal ko. Waaw, ndax yaayam sama mag la, sama mag bu baax, di jigéen ju baax, jigéen ju bëggoon njabootam, jigéen bi nga xam ne toujours jigéen bu bëggoon bopp la. Day feebar bu ñaw rek. Man sama mag la waaye sama xarit la, ndax tuddee naa ko doom, ndax ba doomam boo daaw laa ko maye sama turandoo. Waaw, man tuddee naa ko doom ndax man sama confidence, sama xarit la woon, sama lépp lu ñoom ñii ñëpp xam nañ ko, ndax ñëpp seen suñu kanam la ñu màggee, gis ma, ñu gis ma màgg seen yaay. Waaw.
Mu nekk comme ni nga waxee, jigéen bu bëgg njaboot, jigéen bu fonk ay mbokkam. Tey mu dëdd teel a réer, waaye fi mu tey ba ci ku mel ni général ñu gën ko cee ràññee. Lan nga ñu mën a wax ci njaboot bu mu bàyyi, rawatina général bi nga xamante ne day yëngu ci wàllu làmb?
Waaw, tey bàyyi na fi njaboot bu baax, macha Allah. Ñu ñaan Yàlla teg ci loxo. Bon, ñoom ñëpp ñu Yàlla def ci ñoom barke. Ñoom seen baay dem na, seen baay moo njëkk a dem, seen yaay topp ci. Waaye seen yaay bon début carrière général la fekke muy dem di mbappat di ñëw. Mu ne ma sa jarbaat bi de moom ci bëri ji. Ma ne ko ah, comme mooy bëgg-bëggam, bàyyi ko, ñaanal ko rek, nga bàyyi ko mu nekk ci. Dégg nga, fu mu dem ñëw koñ yi, muy bëri ci koñ yeeg dugg di génn ànd ak xar yi, mbapat amee Malika, bu amee benn baraak fépp la muy dem. Mu teel a feeñ nag bëri, Yàlla di ko may ay ndam.
Bon, ba fu mu toll nii, yaayam nag xëy na fekkul carrière ba, ñaanal na ko, ñaanal na ko bi mu tàmbalee, yaayam ñaanal na ko bu baax. Kon nag am na ñaanu waajur, Yàlla na ko Yàlla defal mu am fin de carrière bu baax, lépp lu mu bëgg ci làmb Yàlla may ko mu dem ba nekk général kii are kii nu mu tudd, mu dem ba nekk roi des arènes. Loolu laa koy ñaanal man mii nijaayam, maa koy ñaanal chaque jour, loolu laa koy ñaanal, ndax am na yar bi, am na teggin bi, am na détermination bi, respecté na entraînement am. Fu ma gis respecté na moom. Général musul dépassé kenn, dafa am yar. Loolu moom ma gën a neex ci moom, man nijaayam, toujours loolu laa koy conseillé, macha Allah.
Te boo amee looy ñaax njabootu yaay général ak seen yéen ñi bokk lan nga leen wax seen njaboot?
Suñ njaboot, li mu leen di ñaanal, Li mu leen di ñaax mooy ñu liggéey tey jaamu Yàlla, liggéey tey jaamu Yàlla.
Ñaax.
Fu ñuy dégg as gor su baax ak nit ku baax, ñu leen fay fekk, ñu liggéey, am jom, bañ a dugg ci lenn caaxaan. Waaw, loolu laa leen di ñaax, Yàlla defal leen sutura ak barke ak wér ak wér la. Loolu laa leen di ñaanal, incha Allah. Merci, yow tam jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay.
Waaw, man maay magam.
Kontaan ci li ngeen def.
Ndeysaan.
Seen yaay, Yàlla na Yàlla
Incha Allah.
Sarax bi dégg naa chaque année ngeen koy def.
Waaw, chaque année ñu taxawal ñu moom it, waaye moom it day rakk bu baax boo xamante ne ñu ko fi mag bëri na, presque ñëpp nit mën nañ ko.
Balaa ñoo ñëw ci seen, dañuy ñëw ci sa yaay.
Ah, ci mère bi.
Si mère.
Waaw, mais
Mère bi avant at bi sax, saa bu sa xel demee ci moom, lan la looy fàttali?
Non, moom bëri na moom ci yenn façon. Man moom dafa doonoon suñu séddoo. Xam nga man dañ maa tuddee sëñ Mansour borom daara yi, may taalibe Cheikh doon tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, muy lu wér, mu bokk daayira, yore ay daayira yu baax, di tagg tamit yonent bi. Sama yaay bëggoon loolu lool, tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, rawatina ci côté boobu moom dañ ci meloon noo nga xamante ne maara day taal. Dama daan toog sax di ko woyal muy kontaan. Sama mag yi mun nañ ma seede ci loolu. Kon boog sama yaay li ñu seq man ak moom bëri na ci lu ma mën a wax, mais loolu daal waaw, dafa feebaroon nag.
Maanaam bi muy feebar noonu, feebar la ngeen ko jàpp feebar kuy dem wala kii day wér léegi?
Waaw, au début moom yaakaaroon ma woon feebar buy dem, mais bu demee ba ci biir moom ma gisee mu xaw a tayal, ñemetul xool bu baax, sawaratul daal. Sama xel wax dëgg Yàlla xaw na ñaaw. Rawatina it samedi bu ma fay jógee, sama xaritu yaay bi wax mère Ami Cissé. Ah, dëgg Yàlla man bëgguma woon dem sax, mais sama yére yi ma bàyyoon fii moom moo tilimoon. Ma tàgg ko, mu ne ma toogal, ma ne ah yaay, dama war a dem parce que it Eva ñëw na fi di la seet, mais nee na tamit moom it dafa bëgg ñibbi te Colobane bi dafa lëndëm. Mu ne ma toogaatal rek, ma toog ba si yàgg, ma tàgguwaat ko forcé, mu door ma bàyyi. Léegi jour boobu noonu bi ma demee, samedi laa dem, dimanche, altine yaakaar naa ñu woo ma ay fajar teel. Isaaxa mi sama mag mu ngi ne toog, ñu ma ah mère bi kat ak tam ci Ami Cissé xaritam bi woo ma ay fajar ne ma kaay, yow taalibe Cheikh nga, yow xam nga jarul ma la yedd ndax jàng nga. Waaw, mu ne ma mère bi moom la Yàlla def li gën ci moom. Man quoi dañuy sant Yàlla, jooy naa nag parce que sama yaay lu mu meloon ci man, wax dëgg Yàlla. Sama àdduna ñaar laa ko mos a jooy, à part loolu mosuma jooy ci moom, muy sëñ Mansour sama turando ak sama yaay bi dem ba sax ñoom laa mos a jooy ci moom.
Sa yaay ban façon yaay la woon ci Yàlla?
Wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Kenn loolu koo xamante ne amul kenn kuñ koy tëkkaleel si kaw suuf, suñu yaay yi moom. Wax dëgg Yàlla dañoo taxawoo doomam yi. Ah, suñu yaay gisu bu ñu xawee sori fenn rek wala ñu tukki rek doo am jàmm. Yàlla xam ne dafa bëggoon njaboot loolu moom daawul bëgg sax ñun ñuy werante suñu biir. Sama mag yi mën nañ ma seede. Léeg ay xale rek ak ay moroomam wala di nga dem ak rak du ñàkk yooyu, mais loolu da nga daan métti, mu daan bëgg suñu benn suñu waxtaan, suñu soogee di waxtaan da ciy kontaan, wax dëgg Yàlla. Mais moom mère moom yaay bu baax la woon. Tey koñ bi ma dëkk Malika, mère yi fi nekk, bu la neexoon nga jël sa micro bi nga dem di laaj. Am na loo xamante ne Yàlla dama ne woon daf ko ko jagleeloon muy ko yoon. Mboolem diggante ñuy xuloo fii ci koñ bi ba sama kër nijaay gii mu ngi ci biir, ay soxnaam dañ daan am problème, danaan jóge kër ga ñu ma fii di arrangé. Am na benn jour sax damaa mer, dama ko yow da ngaa amee tension, Bàyyi ñii chaque jour nga ñëw di leen jubóole di sonn. Mais moom loolu dafa mel ni dafa doonoon lu nga xamante ne rek moom mooy mission bi. Bëggul ay nit di xuloo, fu mu ko fekkee dina leen jubóole. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom da koo defoon muy mission, dëgg Yàlla. Waaw. Waaw, général moom dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla. Dëgg Yàlla lu ñu yéene suñu xol moom lañ ko yéene. Bu ñu soñoon day bëre ba koroog muy bàyyi bëre, du dégg sax lu xaw lu toll tarfatal ay lu koy sonal, lépp ay ndam lay doon. Parce que waxuma ko ngir bëgg lu ko neex, maay magam, Yàlla rek moo tax may wax, ku dee ak sa bàmmeel. Nit ku baax la, nit ku fonk ay magam la, nit ku bàyyi xel ñi mu bokkal la. Parce que bu ñu bokkee ndey ak baay tamit te fonkoo ma, damay dem sama yoon, dooma der ñàkk fay la. Mais fonk na ay magam. Ba ci dem doom ci mujj ma woo ko am ko lu mu koy expliqué, mu yëkkati teraanga ju bëri defal ma ko. Barke Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar. Waaw, man Sëñ Xalifa laa gëm, mooy sama sëriñ. Du ma ci wax nag sama noonu mu ngi ak yeneen ak yeneen teraanga day yëkkati na mu ko defal man muy magam, ñu bokk ndey ak baay. Kon nag ku mel noonu danga ko war di ñaanal Yàlla, Yàlla di ko defal ndam. Général daal ay mbokkam kontaan nañ ci moom, loolu muy wax. Waaw, gërëm nañ ko loolu sax, dëgg Yàlla. Merci, merci.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu ba tey ci ñi nga xamante ne rek ñoom lañ fekk kër Zé. Armée ngi noonu, doomu ndeyam. Ku ne xam na ne armée ak Zé benn bis la, talaata ak àllarba la. Ah, benn bis doxul seen diggante wala altine ak talaata, yëpp benn la. Maa ngi lay ziar di la jaajëfal.
Waa Pël, maa ngi lay delloo ziare, di la nuyu, di nuyu waa Baol TV yëpp. Képp kuy suivre seen site bi, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ, sama papa, suma xalifa, sëriñ Cheikh Kounta Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla wér ak wér la. Di nuyu suma nawle yi fi nekk yëpp, ñi ma fi fekk ñëpp ak ñi ma fi fekkul. Waaw, di nuyu ñëpp, lu ko commencé Yëmbal, benn baraak, Malika, Kër Massar, tout. Waaw, waa Caaroy, waaw, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Surtout waa Gandiaye maa ngi leen di nuyu bu baax. Omar sama doomu nday maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp.
Macha Allah. Tey ñu fekk la fi kër général, sa kër sax la ñuy wax. Ñuy saraxal ki nga xamante ne mooy waajuram bu jigéen. Te lan nga ma mën a wax ci général bu Malika ak maire bi, bu fekkee amoon na tuuti loo xamante ne fàttaliku nga ko ci diiran bi ngay ànd ak Zé, nga wax ma ci tuuti. Bu dee tamit fàttaliku woo ci rek, nga ñaanal ko, ñu jàll ci waxtaan wi.
Waaw, comme li nga wax, maire bi moom wax dëgg Yàlla jotuma ko miin. Waaw, bi muy wàññeeku boobu jotuñu miinante noonu. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf oyof ci kawam ci barke Seydina Mouhamed. Ndax tamit képp kuy am doom, lii ngay ñaan Yàlla, bis boo fi jógee ñu lay taxaw di la ñaanal. Lépp luñ ko fi ñaanal, kaamil bi ñu fi wàccee, araf par araf, lépp Yàlla na ko fekk ci bàmmeelam ci barke Seydina Mouhamed ak mboolem képp ku jiitu. Waaw, ndax loolu rek la nit di doom doyee doom.
Loolu la ñuy wax naan ko jur doom deewoo.
Ñu bëri war cee bàyyi xel, di fàttaliku seeni wayjur yi fi jóge, ndax tamit ñoom loolu rek lañ fi amati. Mënatoo leen a jox dara ci àddina lu dul di leen ñaanal. Te yenent bi moo ko digle de ne abduloo ala mawtikum, ñaanal leen seeni néew. Kon ñun chaque jour loolu dañ cee war di nekk. Ñu koy ñaanal moom tamit, xale la te am na ambition bi. Yàlla na ko Yàlla di gën a kàttanal ba chaque année mu koy gën a mën ci barke Seydina Mohamed.
Léegi nag ñu jàll si sa combat bi passé, mooy yaag caat la ñuy njëkkee. Nga jógee fa jël ki nga xamante ne mooy Fëgala bu Lamsaar, borom quatre vitesses yi. Tey jii ñu gis ne sa combat ak caat mu mel ni coono dafa xaw a feeñ sa diggante ak caat booy bambara, ndax booy xool tey ñi li toppoon sa ginnaaw bëri na, mais ci anam bi nga ñàkkee combat bi dañoo gis ne coono dafa feeñ wala boog dala ëpp doole. Lan nga ñu mën a wax?
Waa nit ki nag moom li ngay gis rek nga gis, waaye man mi nga xam maay athlète bi moom vraiment xam naa ni sonn ma aussi. Su ma ëppoon doole damay taxañ daan, mais ki nga xam ne yaay attaqué ba ñàkk, dëgg la, bëre moom fu mu amee ku juumul jël du am, match nul rek ay am. Ci njuumte rek nga mën a daanoo. Ci biir déplacement yi may def, jiital naa sama pied gauche, mu lonk ma caxabal bi may reculer daanu, mënatuma si dara. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na doon sama njiglaay rek. Waaw, ma nekk ci leneen.
Léegi lan nga ñu mën a wax ci combat bi nga xamante ne moom nga jël? Ki nga jël xam nga ko, muy Fëgala, ak lan moo tax nga jël Fëgala?
Waaw, Fëgala de dañ ma ko proposé noonu rek.
Dañ la ko proposé noonu rek.
Waaw, dëgg la, bi saison bi tëjee ma jógee sama combat ba saison bi tijji, benn promoteur contacté wu ma. Promoteur bi ma njëkk a contacté mooy Prince.
Ne combat bii la bëgg ak diw. Ma ne ko man je suis prêt, waxtaanal ak sama manager ak suma staff. Bi ñu waxtaanee tamit ñoom it ñu déggoo si. Waaw, ma d'accordal leen ko, yombalal leen ko, ndax man au ma beneen activité bu dul làmb. Kon jour bu ma toog bëréew ma rek, yaakaar naa ne boobu raw na ma.
Mais ci kii bi nga jël, adversaire bi nga jël, xam nga ko exact ki nga jël?
Waaw, xam naa ko kay.
Ci ban anam? Ci mën bëreem wala ci mën xeexam wala ci ñàkk bun bëreem, ci lan nga ko xam?
Non, ci waga wagaloom rek, waaye ay mën bërëg mën xeex bëréwul lu ñu jaaxal, xeexu tamit lu ñu jaaxal. Waaw, bëgg na affaire cëfër cëfër rek, waaye mooy loolu.
Maanaam dafa bëgg affaire bandi bandi lu quoi.
Waaw, bandi bandi lu. Boo xoolee combat bi mu nekk di fërëx fërëx yëpp dañ koy daan yëpp.
Waaye day raag de.
Bon, fii laa ma ji ku dul raag amu fi, ñëppay raag.
Moom dala koy jox de, quatre vitesses yi moom faaw ñam.
Waaw, na moytoo jël cinq vitesses yi nag.
faaw nga ñam.
Quatre la wax, na moytoo jël moom cinq vitesses yi. Bu ko jëlee nu mu war a def, na ko xalaat.
Mais lan moo tax nga jël ko? Fan la lay yóbbu combat bi? Xanaa am na lu tax nga bëgg, am na lu tax nga jël combat bi?
Waa, làmb moom koo daan rek palier la, foo daanee rek yaa ngi ci kaw.
Mais lan moo tax nga jël Feugeula?
Déggoo li ma la wax, saison tëj na ba tijji. Man bu saison doon tëj laay fanaanoo ko déggal hivernaloo combat tëj na ba tijji, dégguma. Même menn moom lañ ma proposé, mais du ma fi nekk di kii.
Mais am na yoo xamante ne bu ñu la ko proposé woon doo leen jël.
Ku mel nan?
Ah, ñi nga xamante ne tey yaa leen raw ci làmb, ñi nga xamante ne tey boo bëree ñoom du la yóbbu fenn. Mais li tax nga jël Feugeula?
Loolu may Feugeula Suma doyen la ci làmb.
Yaa quelque chose. Waaw.
Feugeula ci làmb laa ko fekk. Bëri naa champion yi ma champion.
Fan la lay yóbbu nag? Bëreex moom laa la wax, fan boo ci génnee fan la lay yóbbu? laa lay
Waaw, loolu moom yàlla rek a xam, waaye am naa yaakaar ne bu ma ci jógee dem rek ci kaw rek ca kanam, comme ni ma ko bëggee rek, ni ko gars yi bëggee rek, ca kaw ca kanam rek.
Armée daan Feugeula lu yomb lay doon?
Ah, combat bi mën naa yomb, mën naa bañ a yomb. Combat la rek, ñu ngi pare lépp di xaar rek.
Maanaam bu dee xeex pare nga. Bu dee ci wàllu pare nga.
Bu dee bëre pare Na.
Mais loo koy wax moom?
Waaw, di ko ñaanal jàmm rek. Comme ni ma koy ñaanalee.
Mu ngi waajal de, yaa ngi koy gis.
Waaw, non, lijjantiwu ma ko nag vraiment. Wax dëgg yàlla, bu yàlla rek taxee may wax, man sama bopp laa tal, sama bopp laa lijjanti. Lenn moo ñu boole muy contrat bi taxaw, gars yi utal ñu date, ma patañ patañee ko seeti leneen.
Nga taxañ taxañee ko.
Maa la wax.
Luy xew ca géew ga, kan moo koy def diggante Armée Feugeula?
Maag moom xanaa.
Yéen ñaar ko mag?
Moom moo mag fuuf.
Moo la mag. Kon maanaam bëre mag ak xale la.
Waaw, mag ak xale bi day feeñ foofu de.
Mais magu la mag yoo xam ne mag yooyu la de, mag yi naan mag.
Waaw, moo ma mag, moo mag ci làmb, moo ma mag. Mën na maa bañ a mag à 100% nag, waaye moo ma mag moom lu bari moom, man loolu leer na ma.
Luy xew?
Liy xew mooy waajal rek, waaw.
Xam nga li topp sa ginnaaw ak yow, ban bor nga ameel waa Malika?
Waa benn Malika, Kër Masaar, Yëmbal, Buun yëpp.
Waa benn baraak, Malika, waaw. Xam nga bor bi nga leen yore?
Waaw, di ñaan yàlla rek, yàlla suturaal ma comme mi moom yàlla mi ma daan suturaal moo fi ne ba léegi. Di ko ñaan mu suturaal ma combat bi, xam ni suma combat la, combat bu ma fonk lay doon tamit.
Ate bor.
Ate bor fay fay boo ko amee, waaye tamit du dinañ wane fulla fayda.
Yow mi daa mel ni amoo confiance ci combat bi de.
Non, xam nga lan laay bañ?
VAR.
Kenn du jiitu yàlla ci ay mbiram. Lim nam namm na ko démb. Ñun nag sabablu moo ñu war, ay jaam lañ. Dinañ sabablu, dinañ wakkiirlu, dinañ def lépp luñ mën, lépp lum ñu jaral.
Di ngeen ambiance.
Muy suñu alal, muy suñu doole, muy fépp fu ñu xam nañ fa dugg pour ndam rek. Waaye lii xew suba moom yàllaa xam.
Macha Allah.
Yàlla nañ yàlla suturaal nag, may ñu ndam.
Sa relation ak général bu Malika?
Waa Zé suma doomu nday la, suma xarit la, suma genn wàll la. Waaw, li may wax rek, looy bañ ma yëg ko, bu mu ko yëg moom aussi tamit noonu, looy bañ Zé yëg ko, bu ko Armée yëg. Amuñu nëbboo, amuñu réeroo ci dara. Fulla ak fayda nag boole ñu. Kenn musuñoo gis ci ay caaxaan, kenn musuñoo gis ci lu neexul yàlla. Liggéey, jaamu yàlla moo ñu boole. Mu doon nit ku honnête, nit ku ma fonk aussi, ndax nit yomb na mais nite moo jafe. Di nga nekk ak nit nga yaakaar ne nite na, fekk nitewul. Mais moom yàlla dogal na mu doon ku nite, mu doon ku nite ku nga xam ni amul benn benn problème mu àdduna. Su may wax si moom mën naa gudd, mais loo ci mën a dégg, maay man, maay moom, mooy man. Amuñu réeroo ci dara nag, ci lépp loo yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, lépp lu muy def dina ne ma mbër nii ak nii, man it noonu aussi.
Suma waay la, suma xarit la, nit ku honnête la. Li ma gën a marqué ci moom, loo ko def lu mu metti ak ku mën di doon, dina lii kat metti na ma, bu ca pare pare na si. Te nit ku baax noonu lay jëfee.
Dafa franc.
Waaw kay, nit boo ko meree nëbbu ko yokk nga réeraange, indi nga réeraange bu dul jeex seen diggante. Mais moom ak dama koy seetlu ay gestam, nit lu mu ko mën di def ci kaw suuf, bu ko neexul mun la lii kat, ak koo mën di doon, lii kat neexuma, pare na ci. Loolu lu jikko bu ma naw la ci doomu aadama.
Macha Allah.
Ma koy ñaanal Yàlla nag ci carrière am, Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw.
Amiin.
Xale la, ndaw la, mu ngi ci yoon. Yàlla bu yoonam am ndog. Di ko ñaanal ci combat am ak Fils de Balla bi, Yàlla na ko dóor mu daan.
Dina yomb.
Loolu laa koy dóor mu daan. Waaw, boobu dafa bëri wax trop.
Mais booy bi Est-ce que dina ko bëri?
trop. Ah, bu ko bëriwul problème la de. Ñun liggéeyuñ pour benn mbër.
Su ko bëriwul noo koy jàppee? Ragal nga koy jàppee?
Mais keneen a ngi fi, làmb ji benn mbër néew fi.
Mais bu ci duggee ba ci yàgg génn si, noo koy jàppee? Tapet wala ruux?
Non, loolu moom la concerné bu Sama jàngat.
Yow noo ko sa jàngat daa la wax. Waaw.
Moom lay concerné.
Yow boo amoon adversaire mu jékki-jékki bëgg a xëy génn si, loo koy wax? Dalaa ragal.
Mais di nga jël nit te ñemewoo ko, wala say nit ne la kii nga jël moo la man, nu mbir ma yàqoo rek ngay wër. Fii gis nañ fi ku dugg jamonoy mbapat, ñëw ba ci mbapat mi xam ni kii mënuma koo daan, nga yàq làmb ji ñibbi.
Dem ñibbi.
Waaw, comme arène nag amul loolu. Far Yàlla am Covid bu fi jaar wala dara, ku ci nekk mën naa taafantaloo. Te li ngay wax ci kee, maa ngi koy dégg feneen de. Waaw, maa ngi koy ci mbër mi ma war a bëreel, maa ngi koy dégg ci moom de. Ay promoteur bi Juillet lañ waxante woon. Juillet kan moo fi mën a bëre? Waxi dof daa weesu loolu. Kan moo fi bëre ci biir Covid bi?
Da ngaa jàpp ne Feugeula daa bëgg a ruux.
Man dégg naa ma koy wax, mais man dama ko lijjantiwul. Yàlla mi ma tim xam na ni liggéeyuma pour moom. Bu dee pour moom rek ma aj samay kaaka uti ji leneen lu ma def.
Xooli leneen. Merci beaucoup. Maa ngi lay kontaane.
Damay liggéey pour sama carrière. Waaw, may nuyu suma gaa yëpp nag. Ku mel ni suma grand Mbaye Diallo. Waaw, day sonn ci armée, xam nga. Ay grand Abdourahmane pharmacie ak ñoom, xam nga, Omar depuis Gandiaye. Lépp lu ñu xewle mu ngi ci. Waaw, di nuyu mafia armée bi yëpp, armée ak armée yi. Di nuyu nag suñ copain daa di ko ñaanal Yàlla.